Xam nga, ñun noonu lañ yàgg mel, xàppi, xam nga, kafoore.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Voilà, indi lu benn jafe-jafe tamit, comprendre nañ ma, ñu ngi may jàppale di ma soutenir, xam nga. Sama rakk yi, sama mag yi, sama xarit yi, ñëpp ñu ngi may jàppale bu baax a baax, vraiment quoi, côté boobu moom macha allah.
Ndeysaan. Mais yow sa famille amul ñenn ñoo xamante ni si nii bëgg nañ li ngay def, ñii bañ li ngay def? Parce que loo nekk rek xamal ni ñii dañuy bëgg, ñii di bañ. Wala yow sa famille yëpp, ñoom ñëpp dañoo d'accord ci comédien bi nga nekkee?
Non, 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 pas famille yëpp ah. Ba léegi nii sax am na ñuy siisu, mais bon, l'essentiel que yaa ngi liggéey sa liggéey, di am sa xaalis, di tedd.
Waaw, moom nga bëgg, mooy sa don.
Voilà, noonu la demee nag. Instant yii nii pour nga nekk fi di wax seexu yi comédie nii, du ma la wuy sax.
Ah, nan ay seexu yow bàyyi lii, dama dóor waar ngay bañ te xamuñu ni lii waar la.
Laay la man kay xoola. Voilà, li may dégg kay mooy li may dégg mooy xoola tegul si temps rek, fi nga ko jàpp baax na.
Waaw, tegul si temps bi, jubalal dugg ci raay bu baax bi.
Parce que man te en même temps tailleur la quoi, maa ngi job tailleur, damay def make up, damay def tatouage, damay pose xef.
Ndeysaan.
Mais bon, tailleur bi laa gën a favoriser nag ak comédie bi. Mais le fait que ma war a xëy dem liggéey am xaalis tailleur, war a tourner, damay bàyyi tailleur bi dem tourner, parce que dafa nekk sama waaw waaw boobu noonu la demee nag.
Ndeysaan. Ton la buy circuler ci sa yaram bi, fu ne lay furuj fa la ca biir yaram bi.
Xoolal di di kii di bundang nii, waaw.
Ndeysaan. Bëgg-bëgg la, lu waay bëgg rek, ndax gis nga.
Waaw, am na ñuy bëgg, am ñuy siisu nag, mais bon, àdduna lépp noonu la, Yàlla sax ñëpp bëgguñu ko.
Waaw, noonu la tëddee. Waaw.
Waaw, c'est l'essentiel. Cheikh moom nay bëggal nit ñi ñuy ree.
Ndeysaan.
Voilà, fan yu gudd, ñu ñëpp ñu fekkee lépp.
Ndeysaan.
Voilà, ñi lay xas di la critiquer ñooy dem ba lay ñaan ay connexion, ay Wari, ay Orange Money.
Ndeysaan. Billaay, déggal lool.
Maa ngi jégalu si publicité bi nag.
Kon yow actuellement yaa ngi am ñooy waree que def may connexion.
Waaye yow si waay waay yee ay ñi lay ñi lay waaye ñi lay critiquer nii,
Mu Seex dafa mel te maa bàyyi lii te ñëw comédien. Kon affaire bi doxee na noonu. Ah, Mbour TV dañ may jox lu bari de, ay sec lañ may bindal, waaye tee ma ko fee bàyyi.
ey gars yi lay woo naan la Cheikhou vidéo, buñ la wooyee ne la vidéo bi neex na rek, xamal ne moom am na lu mu bëgg.
Yow daa mel ni yaa ma ëppale de.
Waa Cheikhou dama nangam, waa Cheikhou nangam.
Ndeysaan. Te des fois ñoo lay sànni ay xeer di la koy xaaj, di la topp ba ci miiru wisu kër miiru meer Njaay bi di la fa taf.
Waaw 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 man de waaw, noonu la demee, noonu la demee. Di sant Ahmed nag, Ahmed mi ma àndal, Ahmed si borom Mbour, borom Mbour, voilà.
Ndeysaan. Santal ñëpp.
Moom jàppale na ma, moom moo ma dalal tey jii ba ma mën a préparer sama bopp ba ñëw si émission bi tey, xam nga.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ahmed sama doomu ndey la, Khadim Diaw, Omar Sarr, voilà quoi, Baye Thierno, Baye Fallou Sarr, ñëpp ñi may àndal, Ablaye général, voilà ñëpp.
Ndeysaan. Bàyyiwoo kenn. Tamit comme ni ma leen ko waxee rek, Cheikhou, léegi nag dañoo bëgg a bàyyi Daaro mu wax ñu moom tamit lan moo waral teewaayam ci bis bi ak lan moo tax moom mu ñëw accompagner la ci bisub tay bi. Soxna Daaro,
Oui, Thiaba.
lan moo waraloon sa teewaay tey, ñu invité sa góor, sa xarit, ah, nga daal di koy gunge? Ban contentement nga am bi nga déggee ni damay dalal sa góor fii ci plateau Mbour TV, ba mu caral la nga bàyyi sa yitte yépp daal di ñëw ak yëkkatil sa micro te yokk sa voix tuuti nag, xam ni waa Mbour yow la ñuy seetaan?
Waaw, effectivement Thiaba, Cheikhou sama góor la, sama lépp la, sama xarit la. Wax dëgg fa Yàlla, jour bi dakaa mérité te dafa mën aussi tamit lu muy def. Man nag dama nekk actrice, Nekk ci série bu muy def bi.
Actrice.
Moo tax tey mu waral sama teewaay fii, ma gunge ko pour appuyer ko tamit aussi, parce que jóge naa Dakar ba fii depuis le matin pour accompagner ko daal.
Ndeysaan.
Ok.
Loolu daw na yaram. Waaye yéen nan ngeen di dundee ki nga xamante ni mooy Cheikhou, ah, Cheikhou le roi, nan ngeen di dundee seen biir li nga xamante ni mooy ambiance bi? Ndaxte ay ca xaaral ma jël ki ci ligne bi, ay ca jox leen ma sama nawle bi ci ligne bi, ma daal di wax ak moom, ndax nee naa la dafa bëgg a participer ci li nga xamante ni mooy émission bi. Su baaxee rek ngeen jox ma ki ci ligne bi. Ah, allo, oui. Ay ci kooku daal dinay dem, waaye nee naa la rek dina ñëwaat, ndax lu ngeen xamul kañ lay jeex. Bu ngeen ci nokkee ak xale bu riis bi, xale bu daggu tilimut bi, borom Mbour TV, ay ca loolu nee naa la du mus a jeex. Ay ca dama lay bàyyi rek nga continuer, ndax fi nga nekkoon am na solo lool.
Waaw, effectivement Cheikhou ku baax la, ku yaru la aussi, jox na ma cër aussi.
Ndeysaan.
Waaw, parce que yàgg na man ak moom bu ñuy ànd. En tout cas su ma dee wax ci moom, du ma fi jógee, ndax ku baax la, wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan.
Donc dama koy encourager rek, lu muy def nii mu gën ci yokk jom daal en fait.
Ay ci mu ngi noonu. Kon Cheikhou, ban contentement nga am tamit bi la sa jigéen bi jógee Dakar ci suba daal di lay fekk si yow, nga départ, mu départ, mu fekk si la ci dëkk bu riis bi, dëkk bi nga xamante ni ku ñëw dañ lay teeru dalal la, ba boo ñëwee rek doo bëgg a ñibbiwaat? Yow tamit lan nga koy wax ak tamit sa fans yi nga xamante ni ñoo nekk Dakar, Touba? Su ma limee rek damay juum. Ah, wax ma lan ngay wax sa fans yi, parce que ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan en direct lay doon sur Mbour TV.
D'accord, damay njëkkee si Daaro.
Daaro, ndeysaan.
Moom sama jigéen bu baax la, jigéen bu ma yëg la, xam nga, sama élément la aussi, parce que dafa am lu ñuy préparer lu rëy loo xam ne que moom daf si bokk.
Voilà quoi, ça fait l'occasion comme Mbour TV ñëpp a ngi koy suivre. Bon, ñu ñëw, xam nga, présenté wu, voilà quoi, wan carrément waa Mbour ñun ñooy ñan. Waaw, di wax sama fans yi dëkk Mbour, Touba, Kaolack, Fatick, xam nga, waa Khombole, waa Ndangal ma, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di ziar sama groupe fans bi nekk Maroc, Gambie, Aïcha, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di wax ne kontaan naa trop si ñoom, kontaan aussi si yow, voilà quoi. Di leen wax ne que sans ñoom ñun duñu dara quoi. Voilà, di leen gërëmaa bu baax a baax vraiment quoi. Oui.
Ay ci Cheikhou, ñu gën la xam ci li nga xamante ni mooy comédien. Comédien bi, nan nga koy dundee ak xale yi nga xamante ni ñoo nekk sa koñ? Des fois nga def benn acte boo xamante ni day xaw a bizarre, soo paree nan ngay mën a génnaatee ak boy yi noonu? Xam nga rek soo nekkee ci wàllum comédien yi, mbaa xale yi duñ la jéem a yeb wala xam nga affaire yu mel noonu daal. Bëgg nañ tamit nga ñëw ci loolu, ñu daal di jàll ci leneen.
D'accord, waaw, comédie moom ku ne xam na ne yombul, parce que Sénégal fii da ngay def comédie, genre da ngay romb si mbedd mi, ñu leen naan ay may ma, may ma, may ma dara, may ma tuuti, may ñu ambiance, genre yooyu. Duñu xam ne que yow da ngay liggéey.
Liggéey.
Dañuy foog ne genre benn vaurien nga buy taxawaal rek, ah, parce que Sénégal fii la fekk nga ne comédie rek, dañ ko jàppee lu ndaw, alors que ñun suñu liggéey la. Bon, yàgg nañ fi, yàgguñu fi, mais ñoo ngi ciy sant Yàlla. Et puis lu bari maîtriser nañ ko ci quoi. Parfois nga romb sax kenn sànni la trac, mais doo wax. Parfois nga sol benn genre habillement boo xam ne da nga koy jouer, pare ñu naan la yow genre ay góor jigéen nga, ay genre nangam, yow mu xamoo dara, xamoo tous. Mais métier boo nekk rek, tey ji yow émission bi nga def nii sax, am na ñoo xam ne que tey dañ lay critiquer quoi.
Dëgg la.
Mënul ñàkk, voilà. Donc Sénégal moom la fekk nga ne comédie rek, dañuy foog ne que da ngay foo. Mais bon, xale yi moom ñoo ma si gën a sonal quoi. Xale yi, seexu nangam, sa boobu rëy bi, seexu nangam, man na xale yi di ma jaaxal quoi, xale yi maa yëpp de.